أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا خزائن رحمتك، وذكرنا كل ما نسينا، وعلمنا كل ما جهلنا، وبإجابتك جدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Mbokki groupe Kalasaan ci kanam, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di jëlsewaat ci kàttanal suñu boroom, niñ ko baaxoo di fàttalante ci suñu wàllu diine, waaye mu aju ci weeru koor wu màgg wi ñu nekk. Nañ Yàlla may ñu àggale ko ci jàmm. Weeru koor weer la woo xam ne, comme niñ ko baaxoo di waxe, weeru sàkku njëggal la, weeru sàkku yërmande la, weeru sàkku ñaan la. Waaye ñaan yooyu yëpp ñu góorgóorlu di ko tëjee salaatu ala nabi. Jël nañ ci Anas Ibnu Malik an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni: ma min du'ain illa baynahu wa bayna alsamaai xijaab xatta yusalli ala nabii alayhi salatu wassalaam, fa ida salla alayhi yaxruqu dalika alxijaab wa yadxulu duaa, wa ida lam yafcal dalika rajaca duaahu. Mu ni amul benn ñaan goo xam ne doomu aadama dina ko ñaan lu dul ne diggante ñaan gi ak asamaan dana am xijaab bu fa nekk, mooy benn kiiraay. Kiiraay googu nag du dañ lu dul boroom ñaan gi dafa julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa jàng salaatu ala nabi. Su ko jàngee nag dafay daal di maanaam xar xotti kiiraay yoogu, kiiraay googu, ñaan nga daal di jëm fa mu jëm. Fekkee loolu amul nag, ñaan gi dafay daal di dellu. Su ko defee, am na benn waay ju baax koo xam ne dafa mos a julli taaya, waaye ba mu taaya mu fàtte def salaatu ala nabi. Mu gént yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay nelaw, mu ne ko: lan moo tax nga fàtte julli ci man? Mu ne ko: man de dama soxla woon di tagg suñu borom ci jaamu gi, ba tax ma fàtte julli ci yow. Yonent bi ni ko: xanaa dégguloo wax ji ma waxoon ni al amalu mawqufatun wa daawaatu maxbusatun xatta yusalliya alayya? Mu ne ko: xanaa yëgoo sama wax ji ma wax ni maanaam jëf yëpp dañ leen di taxawal, ñaan yëpp dañ leen di tëj, lu dul dafa ànd ak nga julli ci man. Mu ni bu fekkente ne jaam bi dafa ñëw yawmal qiyaam ak ay xasana yu bari, waaye yu baax yooyu yëpp amul salaatu ala nabi, su boobaa kenn du ko nangu. Kon nag salaatu ala nabi lu ama am solo la.
Waaw.
Su ko defee, Nettal nañ ci yonentu Yàlla Muusa mu ni dafa déyaloo ak boroomam, mu ni Yàlla suñu boroom, yonentu Yàlla Muusa wax Yàlla ni ko: ilahi hal akramta ahadun misla ma akramtani? Ci biir déyaloo bi muy laaj boroomam naan ko: ndax mas nga teral kenn teraanga ju toll na ji nga ma teral man yonentu Yàlla Muusa, ndax defal nga ma may dégg sa kàddu? Wa kallama Allahu Muusa taklima. Loolu xam nga ne lu rëy la. Yàlla di wax, maanaam Muusa di dégg. Xaysu asmaatani kalaamak. Mu ni ko: yaa Muusa, Yàlla subhanahu wa taala wax ni ko: yaa Muusa, inna li ibadan axrajuhum fi axiri zaman fa akramahum bi shahri ramadan wa akunu aqrabu ilayhim minka fa inni kallamtuka wa bayni wa baynaka 70,000 xijab fa ida saamat ummatu Muhammadin wa biyadat shafahahum wasfarrat alwaanahum arfa'u tilka alxijab waqta al iftaar. Mu ne ko: yow Musa, na nga xam ne am na ay jaam yoo xam ne nar naa leen génn ci mujjug jamono, waaye danaa leen terale weeru koor, te ñoom ñooñu maanaam ñoo may gën a jege ka yow mii may waxal. Man bi may wax ak yow, sama diggante ak yow ci misaal, ci niñ ko mën a waxee, 70,000 kiraay dox na fa. Su ko defee 70,000 kiraay moo fa dox. Waaye soo xamee ni xeetu Muhammad woor nañu, xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woor nañu ba seen tuñ yi weex tar ngir wow ci mar, waaye seen kanam yi xaw a soppeeku, nga xam ni ku ko gis xam ni kii ko woor la. Yàlla bu dee jamonoy tàngoor wala jamonoy mbooyo, nga xam ne boo seenee ku woor rek xam ne woor na. Yàlla nee na man danaa yëkkati kiiraay yépp jamono bi nga xamee ne ña ngay dog. Kon nga xam ni koor lu jara faggula ay ñaan. Moo tax ñu bëgg ngay wax balaa ngay dog: allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Mu ne ko: yaa Musa, tuuba liman atasha kabidahu wa ajaa batnahu fi ramadan. Mu ne ko: yow Musa, na nga xam ne texe ñeel na ki mar, nga xam ne resam ak ay organam yëpp dem nañ ba mar, yëg ak mar ci weeru koor, waaye seen biir yëg ak xiif ci weeru koor. Yàlla nee na nag man duma leen fay lu dul dañoo daje ak man. Kon ku daje ak Yàlla te nekk woorkat di nga xam ni Yàlla moo di Yàlla. Kon ku am xel ku nekk dana jaadu nga war mal weer wi ci def santaane yi, moytu tere yi, waaye dina jaadu tamit nga garder sa xol bi ba doo ci iñaane kenn, doo ci noonu benn jullit. Ànd ak yooyu yëpp nanga ko boole ci ragal suñu boroom, toroxlul ko, ñaan ko ngir mu nangul la sa koor. Ndax Yàlla kat moo ni innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Yàlla nee na man daal ñi ragal Yàlla laay nangul. Ragal Yàlla nag, benn góor gu baax dafa ni: tafsiruna taqwa ijtinaabu ma naha ma amtisaali amrihi ya zannuha. Nee na daal ragal Yàlla ni ñu koy firee mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, loolu mooy ragal Yàlla. Su ko defee nee na way woor yi, ñi nga xam ne ñoo doon woor, Ñu bàyyi xel ni nag am na ñoo xam ne li weeru koor wi di màgg-màgg ak li mu rëy rëy, seen bakkan not na leen ba ñoom jàpp nañu woor daal ay caaxaan la. Waaw, fekk ñoom ñooy caaxaankat yi. Su ko defee nee na woorkat yi ëllëg yawmal qiyam bu ñuy génn ci seen bàmmeel daañu xam ni ñoom ñoo doon woorkat yi, ndax dañuy dajeek ay, maanaam niñ ko mën a waxee, ay taabal ak ay kaasa ki ay baraada ci niñ ko mën a waxee, lépp loo xam ne daal boo dajeek moom xiifoon sa xiif dina dañ ca nang ko bëgg, waaye lépp loo xam ne soo maroon dajeek moom sa mar dina dañ ca ni nga ko bëgge. Te ñëpp xam ne xiifu àddina mën nga xiif lekk rek, mën nga mar naan mandi, waaye boo demee yenn jamono rek dina mar googu dina la dikkalaat. Waaye nag wuti naag maanaam rek goo xam Yàlla la ko defal wala mandi goo xam Yàlla la ko defal. Nee na ñoom bu ñu génnee seen bàmmeel dina am lu leen wax li: kulu qad ji'tum xiina shabaa annaas washrabu qad atashtum xiina rawa annaas. Yéen jàmm Yàlla yu baax yi, xewlu leen, lekk leen bu baax, ndax yéen day ba nit ñëpp reggee booba yéen a ngi doon xiif, waaye naan leen ba màndi, ndax bi nit ñi di naan bay màndi booba yéen a nga mar. Waaye wastarixu, noppalu leen, ngeen lekk te naan. Fekk jamono boobu way woor yi di am loolu, am na ñoo xam ne Yàlla mu ngi leen di xisaab di leen regle. Kon woorkat yi am nañu lu rëy, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Jël nañ ci Sayyidina Ali radiallahu anhu, mu ne laaj naa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ngëneelal naafila weeru koor, nee na laa ko doon laaj. Sayyidina Ali mooy nettali lii, mi ngi ci téere bu ñuy wax Tanbihul Ghafilin. Ndax boo xoolee yenn saa yi da ngay dégg ay ñannat ñuy wax, maanaam di mel ni kuy weddi ngëneel yi ñuy wax ci tiyaabay naafila weeru koor yi. Waaye loolu dama yaakaar ne benn rakk wala benn aya ju Yàlla nangu rek, li gaa yi di lim ci tiyaaba yi mën na ko ëpp, ndax wa rahmati wasiat kulla shay'in fa sa aktubuha lillazina yattaqun. Yàlla neen sama yërmande kat moo gën a yaatu lépp. Kon dal ñu gën a góorgóorlu ci naafila weeru koor yi te xam ne li ci boroom xam-xam yi di wax tiyaaba Yàlla ëpp na loolu. Seydina Ali moo nettali jële ci yonent bi, muy laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko, maanaam mu waxal ko ngëneelal weeru koor. Fa qaala alayhi salaatu wasalaam: yaxruju almumin min zanbihi fi awwali laylatin ka yawmi waladatu ummuhu. Mu ne ko bokk na ci ngëneelal weeru koor, bis bu njëkk, guddi gi njëkk ci weeru koor, doomu aadama bi dana set ci bàkkaar ba mel na bis ba mu juddoo, nga xam ni liir bi dafa ko fi dara ci benn ci bàkkaar. Waaye bokk nañu ngëneelu weeru koor, ñaareelu guddi ci weeru koor, Yàlla day jéggal ki nga xam ne moo woor, waaye jéggalaal ay waajuram yi nga xam ne ñoo dawlu, bu fekkente ne ay jullit lañu woon. Yonent bi mooy nettali. Mu ne Seydina Aliyun ñett bokk na ci ngëneelu weeru koor, ñetteelu guddi gi dana am benn malaaka mu woote ci suufu arash. Bu wootee da lay wax: yow doomu aadama, commencé sa liggéey, sa jaamu Yàlla, ndax Yàlla jéggal na la li nga jiiti woon ci ay bàkkaar ak li nga mujj yëpp, Yàlla jéggal na la ko ci guddi ñetteel gi ci weeru koor gi. Yonent bi nee na mu ngi nettali laaj bi ko Seydina Aliyun laaj, moom lay tontu ba léegi. Mu ne ko bokk nañu ngëneel yi, guddi ñeenteel ci weeru koor dinañ la jox ci tiyaaba lu tolnu ku jàng Tawraat bi wàccoon ci Seydina Musa alayhi salaam, waaye daan la jox yoolu ku jàng Injiil bi wàccoon ci Seydina Isa. Waaye dañ la jox yoolu ku jàng Zabuur bi wàccoon Seydina Daawud alayhi salaam. Waaye dañ la jox yoolu Furqaan muy Alquranul Karim. Mu ne ko bokk na ci ngëneel yi ba tey, guddik juróomeel ci weeru koor dañ la jox, Yàlla dana la jox tiyaabay koo xam ne dafa julli ci jàkkay Masjidul Haram, nga xam ne benn rakk boo fa julli day wecc maanaam 1000 rakk ci beneen jàkk jul moom. Waaye dañ la jox yoolu ku julli ci jàkkay Madina, muy jàkk Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne boobu jullee benn rakk day wecc 500 rakk. Waaye daan la jox maanaam tiyaabay ku jàng, maanaam ku julli ca Masjidul Aqsa, nga xam ne werante am na ca ndax julli fa ak julli ci jàkk Yonent bi ban moo ëpp doole. Nga xam ne tiyaaba yu bëree bëri moo ca nekk ci nga xam ne def na loolu, daa am tiyaaba ci maanaam guddik juróomeel ci weeru koor gi. Su ko defee Yonent bi mooy wax ba tey mu ni ko bokk na ci ngëneel weeru koor guddik juróom benneel gi, Yàlla dina la jox tiyaabay ku wër Kaaba ga, maanaam ku wër Baytul Maamuur. Baytul Maamuur jooju Alquran di wax ci suratu naam tuuri wa tuuri wa kitaabil mastuurin fi raqin manshuurin wal baytil maamuuri. Baytul maamuur moobu nga xam ne 70,000 malaaka dinañ ko wër, te ku wër doo dellusiwaat ba yowmal qiyaam. Mu ne ko daañ la jox tiyaabay ku wër baytul maamuur googu, mooy néeg boobu ñuy dundal Yàlla, maanaam lépp loo xam ne xeer la wala doj la wala montagne la, dana la jéggul suñu borom ci maanaam guddi juróom-ñaareel googu ci weeru koor, afwan, ci guddi juróom-benneel googu. Naka noonu ci guddi juróom-ñaareel gi dana mel na yow fekk nga jamono yonent Yàlla Musa alayhi salaam, dimbali ko ci Firawna moomu nga xam ne moo doon naan ana rabbukumul aala, ak ci Haamaan moomu nga xam ne ñoo doon woy fettir lii. Dana mel na fekk nga jamono yonent Yàlla Musa dimbali ko. Waaye ci guddik juróom ñetteel Yàlla dana la jox tiyaaba jamu joxoon maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni góor gi Ibrahim fu nekk jaar na fa ak way weddi yi ba gaay sànni ko ca safara sa. Yàlla dana la jox tiyaaba yonentu boobu, fa tabarakallahu. Kon yal nañ Yàlla may ñu woor ci jàmm, àggale ko ci jàmm, waaye mu nangul ñu ko, nangul ko mboolem jullit bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee tamit yal nañu Yàlla jéggal jullit yépp, yu góor yeeg yu jigéen yi, ñu dund ak ñi faatu. Yàlla yow yaa ngi dégg ñaan, ñu ngi la koy ñaan, Yàlla nanga ko nangu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dëgëral maanaam lislaam bi, Yàlla na yëkkati baatu dëgg ak ngëm Yàlla ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xanaa dañuy julli pare door a dog.
Su ko defee, in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.